Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA. Ku ci bëgg a participer, yoon wi mooy numéro ak compte banque yi affiché ci image bi.
Góorgóorlu leen ci Alquraan, def leen ko lekk, def ko naan, ma nga bawoo ca asamaan, Jibril mu wóor mi andi ko. Na leen jaral sonn bu wér, na ngeen ci ngoy, na ngeen ci xir, na ngeen ko nampu bañ di fer, na ngeen ci tee ta jàpp ko.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, amma baad. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte di dellusiwaat ci jotaay yi nga xam ni dañuy dimbali ko Borom bi subhaanahu wa taala, di ci settantal téereem bu tedd bi nga xam ni mooy Alquran, muy ndigal loo xam ni moom Yàlla moo nu ko sant. Mu wax ci Alquran ni téere bi li ko tax a jug day, wala téere bi li tax ma wàcce ko mooy dama ko wàcce ngir ngeen di settantal ay laayaam. Ci suratu Saad, Borom subhaanahu wa taala mi ngay wax: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaati. Ci jataay yi noo ngi duppee jataay bi jalsatu tadabbur, muy jataayu settantal Alquranu karim, di ci ànd ak seen mbokk Sëñ Xaadim Njaay Rachid, xafidahu llahu taala. Tey incha allahu taala dañuy woyal jataay yi nga xam ne moom lañ daan amal ak yéen. Ñu nekkoon ci thème bu am solo, muy anwaau al ijaz fi dikri wal xadf, maanaam kéemtaan yi nga xam ne moo nekk ci Borom bi subhanahu wa taala, tudd yi nga xam ne léeg-léeg dana ko tudd ab baat ci suura, demaatee beneen suura mu dagg ko fa du ko andi, sew-sew yi nekk foofu, njàngat yu am solo yooyu lañ doon ànd ak Sëñ Xaadim mu ñu ko doon génneel, macha allahu taala. Sëñ Xaadim, dañ lay jox nga nuyoo mbokk yi, mu daal di wéyal.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Noo ngi nuyu mbooleem jullit ñi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di leen ñaanal suñu Borom Yàlla defal leen ay jaamu Yàlla yu ñu nangu, may leen mujj gu rafet, defal leen njabootuk Alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbale nu moom Yàlla ba du nu génne, du nu wax lu dul loo xam ne lu dëppoo ak la mu gërëm la. Loolu noo koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, xam naa du nu guddal, dañuy wéyal rek incha allah ci thème yi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ci jotaay bi jàll. Noo ngi woon ci ay laaya yoo xam ni Borom subhaanahu wa taala léeg-léeg day ñëw ci laaya ji mu yokk ab baat, nemee ci beneen laaya ji mu daal di dagg baat boobu. Xanaa biñ mujjoon a waxtaane mooy wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fi sama ci suratul Ankabut. Ci suratu Ashura Borom bi wax wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wa ma lakum min dunillahi min wali wala nasir. Dañuy woyal rek incha allah ci suratu Luqman. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax: wa ida tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi udunayhi waqra. Ndemee ci suratu Aljaasiya, Borom bi subhanahu wa taala wax:
Waylun li kulli
afaakin athim yasmau ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka an lam yasmaha fa bashirhu. Ci suuratu Luqmaan dafa wax ka anna fi udunayhi, loolu la fa dugal. Ci suratul Jaasiya mu daal di dagg ka anna fi udunayhi googu.
Kay, jërëjëf suñu Seex, loolu itam lu ama am solo la. Waaye bu ñu xoolee rek dañuy daal di gis suratul Jaasiya, sunu Borom Yàlla subhaanahu wa taala dafa tudd baat boo xam ne bu fa indi woon ñaari baat yi ngay wax dañ dut xeetoonte. Waaw, dañ dut xeetoonte, ndax bu dee ci Jaasiya Borom bi daa wax ne mbugal ñeel na képp koo xam ne ku bari lu muy duur la. Duur mooy wax loo xam ne si maanaa daa nekk ci ginnaaw dëgg, daa mel ni ku wëlbati mu jóge ci afika wal mutafika, nga xam ne waa ji ci boppam Mbir yi da ko wëlbati. Moo gën a rey sax aw fen. Inna alladina jaa'u bil ifk. Kii nag moom afaak la moom. Moom da koy def lu bëree bëri. Borom bi nee na mbugal ñeel na koo ki nga xam ne afaak la, afiim, ku bari ay bàkkaar la. Dégg nga? Boo demee sax ci soratu Shu'ara, nee na kii nii mooy ki seytaane joxanteel loxo. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin, tanazzalu ala kulli afaakin athim. Ñooñu la seytaane joxanteel loxo, amanteeg ñoom ay contrat. Borom bi subhaanahu wa taala bi mu waxee ci jëmm ji di afaak di athim, nee na mbugal ñeel na ko, dafa wéy di melal jëmm ji. Nee na yasmau ayatillah, moom day dégg aaya Yàlla yi, tutla alayhi, ñi ko koy jàngal, war koo soppi, war koo dolli ngëm Yàlla, waaye déedéet, day nuur ci lim newoon. Summa yusirru. Bu doon diglu jataay boo xam ne Alxuraan lañ ci leeral, du soppi dara ci nam meloon. Boo noppee mu gën a nuur ca lam newoon. Lan moo waral loolu? Mooy mustakbira, xaala kawnihi mustakbira. Day mel ne sax déggut li ngay wax. Ka an lam yasmaha. Foofu nag boo xoolee, alwaqr maaniun min assamaa, alwaqru maaniun min assamaa. Te lu mu wax fee, yasmau ayatillah tutla alayhi. Assamaau dafa tanaafi ak alwaqr bi nga xam ne moom yamnau min assamaa. Lu ñu saañ, nopp boo xam ne dañ koo saañ mu diis, kooku laa yasma. Te fii mu nee na yasmau ayatillah tutla alayhi thumma yusirru mustakbira ka an lam yasmaha. Daane fa bashirhu bi adabin alim. Dégg nga? Amma boo demee fële ca suratu Luqmaan, foofa moom dafa wax ne wa ida tutla alayhi ayatuna walla mustakbira ka an lam yasmaha ka anna fi udunayhi waqra. Foofu indiwu fa yasmau ayatillah. Buñ ko jàngalee rek ayatuna walla mustakbira ka an lam yasmaha. Maanaam am na benn baat boo xam ne si moo ñëw ci Jaasiya, méngoowul ak ka anna fi udunayhi waqra. Baat boobu doo ko fekk ci sóoratu Luqmaan. Maanaam baat bi nga xam ne moo ñëw ci sóoratu al Jaasiya ba gàllankoor ka anna fi udunayhi waqra, nga xam ne mënuñu faa bokk nekkandoo. Baat boobu moo ñëwul ci sóoratu Luqmaan, ñëwu fa. Muy baatu yasmau jooju. Asamaau muy dégg. Koo xam ne nag nopp bi dafa mel ni ko saañ, ndax kooku dana dégg? Déedéet. Kon xeetoonte wut ñuy indi yasmau ba noppi naan ka anna fi udunayhi waqra. Moo tax fa nga xamee ne indi wuñ fa baatu bi yasmau, wa ida tutla alay ayatuna wala mustakbira, foofu moom dañ faa indi ka anna fi udunayhi waqra fa bashirhu bi adabin alim. Kon ci gàttal, waroom xam-xam yi nga xam ne dañuy dellu ci ñoom, ñu ñuy leeral waxi borom bi subhaanahu wa taala ci seeni setantal, loolu lañ tudd ci ñaari laay yooyu.
Macha Allah taala, jazakumullahu xayran, Cheikh Xaadim. Niki noonu itam nu wéyal ci suuratu Alxajj. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax: wa in yukadibuuka faqad kadabat qablahum qawmu nuuxin wa aadun wa thamud wa qawmu Ibrahim wa qawmu lut wa asxaabu madyana wa kudiba Muusa. Ban njàngat moo nekk ci borom subhaanahu wa taala ci njëlbeen gi muy wax qawmu nuux, qawmu luut, qawmu Ibrahim?
Te bu ñëwee ci Moussa waxut wa qawmu Moussa, wax wa kuddiba Moussa, dafa dagg.
Moussa ñi ko weddi duñ qawmuhu.
Banu Israil.
Firawna ak qawmuhu ñoom ñoo weddi Moussa. Waaw, Firawna wa qawmuhu ñoom ñoo weddi Moussa. Moo tax
maa kaana yasnau Firawna wa qawmuhu.
Ah, Firawna ak ñi mu àndaloon ñoom ñoo weddi Moussa. Moo tax bu dee ñee moom day tudd seenu nit. Waaw, ñooñ seenu nit ñoom ñoo leen weddi. Waaw, bu dee fii nag moom nit yi ñeneen ñoom
ñoo weddi Moussa.
Ni ki noonu itam ci suuratu As-Saf, borom bi mi ngi wax wa id qaala Isa bnu Maryama yaa bani Israila.
Waaw, foofu a ci jàllal daf mel ne
Suratu Ibrahim, Moussa wa id qaala Moussa li qawmihi udkuru.
Ah, waaw, ba tey boo ba ci sax am na fa wa id qaala Moussa li qawmihi yaa qawmi lima tuuduuna nii wa id qaala Moussa li qawmihi. Moom foofu moom Moussa day wax ak banu Israila, xam ñoom da leen di waar, ñoom da leen di woo. Man leen lan moo tax ngeen di ma lor, lima tuuduuna nii, te yéen xam ngeen ne Yàlla ma yónni ci yéen. Kon Moussa man ngaa wax ne dafa askanu ci ñi nga xam ne ñoom lay waxal. Ñoom ñooñu muy waxal mu banu Israël qawmuhu lañ. Wuuteeg Isa. Isa amul baay. Isa amul lenn lu ko jottalee maanaam ñi muy waxal nii bay tax ñuy doon buñ bu fekkoon ne dafa am baay, su boobaa kon da nga mën a wax ne kat mën naa wax maanaam qawmi wala yaa qawmi. Doo gis ci alxuraan mukk fu muy Isa waxee ne yaa qawmi. Waaw, ndax baat bi li la koy may mooy nga askanu fenn, nasab aw askan moo la koy may, te moom askan ci bàyyi lay bàyyi ko, moom nday la am. Waaw, bàyyi mooy aslu, waaye moom da ko amut. Loolu moo tax ci alxuraan ji boo ko dee xool moom du wax mukk li qawmi, day wax ak aw nitam rek, yaa bani Israil lay wax.
Macha allah. Ni ki noonu itam ci suuratu Ash-Shu'ara mel na ni foofu itam am na lu mel noonu lu fa am, bi Yàlla di tudd yonente yi ak ñam ca ñam leen yónni woon, tàmbale ko ci Aad, yónni woon ci ñoom Huud, id qaala lahum axuuhum Huudun alaa tattaquun. Luut mu yónni ci ñoom Saalix, id qaala lahum axuuhum Saalix. Waaye dañoo seetlu bu ñëwee ci Shuayb dugalu fa id qaala lahum axuuhum Shuayb, dafa génn.
Ndax moom kooku du seen mbokk. Maanaam Shuayb ñoom ay mbokk Madiana la, wa ilaa Madiana axaahum Shuayba. Waaye bu dee asxaabul ayka moom amuñu ak genn mbokk.
Moo tax wa ilaa Madiana kon dafa wax axaahum.
Ah, foofu dane wa ilaa Madiana axaahum. Waaw, foofu la am ak ñoom ak bokk. Bu dee ñii nag moom déedéet, amut ak ñoom genn bokk. Loolu moo ko wutaleeg ñi nga xam ne ñoo ko jiitu. Kadabat qawmu Nuux, kadabat, waaw, id qaala lahum axuhum. Fee itam bi mu ne kadabat qawmu Nuux id qaala lahum axuhum la wax. Saalix itam id qaala lahum axuhum Saalix la wax. Waaye bi mu ñëwee fii moom dafa wax rek
kadaba asxaabul ayka id qaala lahum Shuayb.
Id qaala lahum Shuayb. Waaw, ndaxte amut genn uxuwa gox boole ak ñoom. Waaw, amut genn uxuwa, maanaam duñ du askanawut ci ñoom daal. Waaw, déedéet.
moo tax dugaluñ
Macha allahu taala, jazakumullahu xeyran. Borom subhanahu wa taala gën ñoo dolli ak dégg ci téeréem bu tedd bii di alquranul karim. Mbokk yi, teg leen foofu seen baaraam incha allahu taala ba jotaay bii di ñëw. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahmed, ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de? Si, xam naa ko kay, mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel? Da ngay def sadaxa jaariya, maanaam sarax bu dul dagg. Xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal? Sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom, maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine. Institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Lan moo tax du ngeen dundale fi sabilillah? Mbooleem loo am ci àddina, lu mu rëy rëy rëy, la nga ca defut ci yoonu Yàlla, da ko Yàlla da koy jëlaat. Li ma ko joxoon lépp danaa ko doon naat jël ko ci moom, mu ñëw moom kot wa narisuhu maa yaqulu wa yatina farda. Kon kuy dem ca armeel ya ñu lay robi, ngay bàyyi kër yi, ngay bàyyi oto yi, bien yëpp fi nga koy bàyyi, uy ji Yàlla yow kot. Yàlloon na nag alal jooje nga xamoon ca lala ca waroon sa diggante Yàlla nga def ko ca, bàyyi fi ay daara, ay nit di ca jàng alxuraan di mokkal, bàyyi fi ay teen yoo bën, ay nit di ca jariñoo ndox ma, loola di la jariñ ak sadaqa jaariya.